Groupe de la TMS TV et Thierno Moule Sow, le khalife général des djinns, souhaite un saint temps de carême à toute la communauté musulmane.
Taare, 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 doomu Gaynde Njaay ji Masali bana. Afrika naa leen wuyal jàmbaar ji muy Thierno Moule Sow. Bilaalay maamam, Bilaal mi toppoon Seydina Muhammad muy maam. Bilaal mi daan noddal Rasulillah muy maamam. Te Omar goreel ko. Bilaal juróom lawlo, lawlo jur lata kalabi, lata kalabi moo jur dumal kalabi, dumal kalabi, laylatul kalabi, laylatul kalabi, kalabi bomba, kalabi bomba, Mamadou Kani, Mamadou Kani, toño kele, toño kele, bali nene, bali nene, bilo, bilu banka, muju banka, kon fata mi bàyyi Sunjata Kayta. Ay bu Afrika lay waxal, ay bu génn leen. Naa leen way seen jàmbaar ji la leen Yàlla booleel ci xarnu bi. Mu jóg pour dimbale askan bi ci xarnu bi. Waa xarnu bi war cee jariñoo ngir xarnu bi. E waay Yàlla, boo nu baaloon suñuy bàkkaar, di ñu jox yërmande, te yërmande ji mooy Thierno Moule Sow. Kon man waliya waliyaabe la, ku ko bañ a ku ko bëgg yalwaa waliyaabe la. Kon taare Cerno, taare Moulay Sow, taare li naan doomu Gaynde Njaay, masali bana. Baraka raka, alale tulu fulimala. Ala baraka, alale tulu fulimala bala. Barata rata, songoloma, ale barka baniya. Duma dem te waxuma li ci yaayam muy Mariam, di Mariama Kamara. Xool leen, Yàlla dafa wàcce Mariam muy Mariama, yaayu yonent Yàlla Isa. Yàlla moom moomu moo wàcce Mariam muy Mariama, yaayu Cheikh Ahmadou Bamba. Yàlla menn moomu moo wàcce Mariama muy Mariam, di Yàlla di yaayu Seydina Isa Laay. Moom Yàlla moomu moo wàcce Mariam, di Marietu, di yaayu Ndongo Lo. Yàlla moomu moo wàcce tey Marietu muy Mariama muy Mariam, di yaayu Cerno Moulay Sow. Mariam yooyu boo leen xoolee, kee dafa jur yonent, ñi ci des ñëpp waali wulum jur. Li may wax inventé wu ma ko. Yàlla moo ko def na mu leen nangu. Mani baraka, alile tuluf mala. Albaraka, Ceerno Moulay Sow. Baraka rata, haye sogoloma, ale baraka, baniya. Duma dem ba bàyyi te woyuma Ceerno. Doomu Mariam be Alioune woyuma Ceerno. Ndax Yàlla ko may li mu ko may dafa rëy lool. Albarka, Ceerno Moulay Sow. Xoolal, Yàlla da ko may ba may ko la mu mayoon tuuti ci Rasulillah. Mooy lan? Da ko booleeg ay nit. Yonent Mamadou Kani, Mamadou Kani, toño kele, toño kele, bali nene, bali nene, bilo, bilu banka, mujju banka, kon fata muy bàyyi Sunjata Kayta. Ay bu Afrika lay waxal, ay bu génn leen. Naa leen way seen jàmbaar ji la leen Yàlla booleel ci xarnu bi. Mu jóg pour dimbale askan bi ci xarnu bi.
Waa xarnu bi war cee jariñoo ngir xarnu bi. Ay waay Yàlla, boo nu baaloon sunuy bàkkaar ñun, di ñu jox yërmande, te yërmande ji mooy Thierno Moulay Sow. Kon man waliyaa waliyaabe la, ku ko bañ a ku ko bëgg yalwaa waliyaabe la. Kon taari Cerno, taari Moulay Sow.
Parce que boo xaaree ba mu juste heure bi mooy loolu ah. Kara Jinne cameraman yaa ngi kii mooy Kara 221.
Dëgg dëgg war naa ñoo gisee. Gone Sénégal war naa ñoo gisee. Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee. Gone Sénégal war naa ñoo gisee. Doomu ndey am nañ seen yóbbante nanu gisee. Chez le Khalife général Thierno Moule Sow Soundiata Keita, roi des Djinné. Aye, léegi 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 léegi. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na. Dama jékki-jékki sama bopp metti, looy metti, sama tànk metti, testan yi metti. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na. Danga jaale jaale metti metti nga bugg a wér. Waaw, maa bugg a wér, man mii maa bugg a wér. Keloo danga jaaxle jaaxle mu metti metti nga bugg a wér. Waaw, maa bugg a wér, man mii maa bugg a wér. Keloo kon topp ma, waaxul topp ma, ma yóbbu la ci doomu soxna Mariama Kamara Thierno Moule Sow. Léegi léegi nga am loo gis, léegi léegi nga am loo yëg, inshallah nga am loo gis, bu soobee Rabbi nga am loo yëg. Dëgg dëgg war naa ñoo gisee. Gone Sénégal war naa ñoo gisee. Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee. Gone Sénégal war naa ñoo gisee. Doomu ndey am nañ seen yóbbante nanu gisee. Chez le Khalife général Thierno Moule Sow Soundiata Keita, roi des Djinné. Aye, léegi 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 léegi. Est-ce que wér naa? Yaa ngi may seen, wér naa. Allahu akbar, wér naa, wér naa. Yaa ngi may seen, wér naa. Allahu akbar, wér naa. Yaa ngi may seen, wér naa. Est-ce que wér naa? Ana ren ci kam mu selli, ana ren ci kam mu selli.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen nuyu nag ci turu sëriñ bi Alaaji Thierno Moulay Sow mi nga xam ne macha allahu moo fi dajale mbooloo mi fa tabarakallahu. Nga xam ne kooru ren gi macha allahu génn na 111 million, macha allahu, ànd ci nag ak doomam Presse Moulay ak wax dëgg yàlla madame Sow la ren dolli ci moom tamit macha allahu. Mu jëf ay ceeb nag, waaw, ay don yu am solo la génne macha allahu. Def na maanaam 16 tonnes ci kàttanu yàlla, def na 16 tonnes, dolli ci ay meew macha allahu, dolli ci suukar macha allahu, dolli ci diwlin fa tabarakallahu. Sénégal nag macha allahu ñëpp a ngi fii daje ci kër gi macha allahu, ñëw di bindu si ceeb bi fa tabarakallahu. Ñu ngi nii instant bi di inscrire pour dund bi nga xam ne da koy joxe ci weeru koor gi. Chaque année nag da koy def macha allahu, mais ren nag dafa mel ne dafa ala dawme, ndaxte dafa yokku maanaam li nga xamante ne mooy xaalis bi, yokku li nga xam ne mooy ceeb bi macha allahu. Nit ñaa ngi nii fa tabarakallahu di bindu. Alaaji Thierno Moulay Sow nag fa tabarakallahu muy koo xamante ne léppam yàlla sunu borom la ak yonent bi, nga xam ne moom yëngoom ak dalam lépp ci jaamu yàlla yi la koy def. Lépp loo xam ne sunu borom jagleel na ko ko fa tabaarakallaahu da koy bokk ak doomu aadama yi. Gis nga macha allahu nit ñaa ngi nii di bindu premier jour weeru koor gi macha allahu, génne ay café, génne ay ndogu, jënd ay ginaar fa tabaarakallaahu, def ay café, ay meew macha allahu. Ñëpp war fee daje nag ci heure ndogu bi, mais nag bokkaliwul nag ak li nga xamante ne mooy dund bi nga xam ne da koy génne di ko jox jaami yàlla yi fa tabaarakallaahu. Nit ñaa ngi noonu macha allahu, gis ngeen ko nii, fii mooy Daaru Laahi, mooy clinique bi nga xam ne macha allahu fi lay fajee Alaaji Thierno Moulay Sow, kenn du moom fa tabaarakallaahu. Lii nag dafa am solo, maa nee na nag maanaam tubaarkàlla jàngale rek la ci jublu. Ñi nga xamante ne fa tabaarakallaahu boo gisee wone bi tamit jàngale dong la ci jublu, ndax fii mooy Daaru Laahi, fii fi la aajoy jaam ñi di fajoo. Suukar a ngi fi, ceeb a ngi fi, meew a ngi fi fa tabaarakallaahu. Alaaji Thierno Moulay Sow yàlla nañu ko yàlla fayal ci weeru koor gi nag fa tabaarakallaahu. Nag mu am ci mbégte mu rëy nga xam ne fa tabaarakallaahu daanaka nee na li nga ëpp ci nga xamante ne mooy baatin bi ko yàlla sunu borom subhaanahu wa taala defalal, nee na nag mi ngi ko am nag ci weeru koor. Moo tax weeru koor bu ñëwee lépp lu mu am da koy génnee, ànd ceeg madame Sow la ren, ànd ceeg Presse Moulay, ànd ceeg nag Daaru Laahi international bi, ànd ci nag ak national Daaru Laahi bi fa tabaarakallaahu, ànd ceeg taalibe yi, ànd ceeg sécurité yi nag macha allahu, ku mel ne macha allahu Liet naa Diop ak champion Konaté macha allahu, ànd ceeg mule mule yëpp nag ñi nekk ci biir réew ak biti réew fa tabaarakallaahu, ànd ci tamit nag ak waa Gambi fa tabaarakallaahu, ndax Alaaji Thierno Moulay Sow Gambi daf faa am nag cër bu rëy rëy fa tabaarakallaahu, rawatina nag national bi muy fii ci Sénégal nga xam ne daanaka ñëpp moom la ñuy bëggee ndax social yi muy def, jaami yàlla yi muy dimbali fa tabaarakallaahu. Alaaji Thierno Moulay Sow nag wax dëgg yàlla soo ko tuddatee réew mi xam nañ ko, àdduna xam nañ ko, maanaam bitim réew nag waxaale wu ma leen ko, ñi nga xamante ne fa tabaarakallaahu ñi ngi Amérique, ñii ñi ngi Italie, ñii ñi ngi France, ñi ngi Australie, ñii ñi ngi Angleterre fa tabaarakallaahu. Fu ne la nit di jógee di seet si Alaaji Thierno Moulay Sow mu baax mii nga xam ne fa tabaarakallaahu lépp lu mu yor ak lépp lu mu mën ci jaami yàlla yi rek la ko jëmale, ak loo xamante ne luy sagal doomu aadama ak luy suturaal doomu aadama. Alaaji Thierno Moulay Sow mii kat ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, yàlla na ko yàlla sunu borom subhaanahu wa taala dolli bu baax a baax, mu yokk bu baax a baax a baax, ndax nit kuy fàttaliku doomu aadama yi yaa ngi fàttaliku yàlla sunu borom, nit kuy dimbali jaami yàlla yi yaa ngi dimbali yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Yàlla moo ko teg loxo, moo ko fi samp, sampub yàlla sunu borom la. Wax dëgg yàlla Alaaji Thierno Moulay Sow yàlla nañu ko yàlla fayal fa tabaarakallaahu, ndax lii dafa yombul, alal dafa sax ci xol fa tabaarakallaahu, mais moom nag alal ji nit ñee ko ko gënal, ndax alal ji mu yor fa tabaarakallaahu yàlla sunu borom subhaanahu wa taala moo ko ko jox, jox ko baatin mu ciy dimbali jaami yàlla yi, di leen fajal seeni ràgg-ràggi xol. Ñu ne ko foofu nga yem, mu ne déedéet, dama ciy dolli ay doon ak daal di génnee 111 millions fa tabaarakallaahu, defaat ko ci jaami yàlla yi. Nga gis leen nii ñu toog, lu ne fàng kenn du ko jeex, seentu asamaan jarul buuxante. Alaaji Thierno Moulay Sow nag dafa mel ne yokku na cere waaye dolliwaat na ñeex nag fa tabaarakallaahu, ndax lii boo ko gisee xam ne du mbiru caaxaan, lii baatinu sunu borom la, yàlla sunu borom la moo ko fi teg fa tabaarakallaahu. Jant la kuy bañ mu tiim la bul dox ci kaw suuf, lii la yàlla dogal ci Alaaji Thierno Moulay Sow. Kon xam naa ne dama naan leen teg leen seen baaraam foofu ba ci kanam fa.
Fa tabaarakallahu, ñu dikkaat ak yéen ci yeneen xeeti baax baax yi nga xam ne Alaaji Thierno Moulay Sow génne na ko ci weeru koor gi. Def na ay saako café, fa tabaarakallahu, dañ koy segg. Bëgg nañ balaa ngoon a jot, incha Allahu rabbi, taximaan yi ak ñi nga xamante ne fa tabaarakallaahu jaay Yàlla yi nga xam ne ay tukkikat lañ nekk biir Ndakaaru Njaay, macha Allahu, nga xam ne daanaka bu weeru koor jotee daanaka day xaw a métti ci ñoom lool. Woo na ñëpp, nee na fa tabaarakallaahu dina jënd fa tabaarakallaahu li nga xam ne mooy mburu mu doy, kafe gaa ngi nii fa tabaarakallaahu, ñoo ngi ci kawam di ko segg, meew dina fi am, dute dina fi am, incha Allahu. Nee na was sax, incha Allahu rabbi, danañ ko defar. Bu ko defee ñaari oto nag la génnee disposition yoo xamante ne ni nag ci direction bi lañ nekk fa tabaarakallaahu. Bëgg nañ wër jàkka yi ci kàttanu Yàlla, yóbbu fa li nga xamante ne mooy meew, yóbbu fa tamit fa tabaarakallaahu li nga xamante ne mooy café Touba, incha Allahu rabbi. Bëgg nañoo jël mburu yi tamit ci kàttanu Yàlla, xar mburu yi, yi ñu def ci beurre, yi ñu def ci mayonnaise, yi ñu def ci chocolat, yii ñu def ci ay sandwich ginaar yii nag fa tabaarakallaahu. Spaghetti baa ngi fi, jënd na macaroni. Alaaji Thierno Moulay Sow moom fa tabaarakallaahu, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Fas yéene nañ incha Allahu rabbi def ay ndogu yu am solo yoo xam ne dañuy wër ci jaami Yàlla yi di leen ko jox. Bëgg nañ tamit fa tabaarakallaahu, indi na ay li nga xam ne mooy ay thermos, indi na tamit li nga xam ne mooy ay siwo yoo xam ne dañ ciy segg café, suukar ko, defar ko ba mu neex, dem fi nga xam ne fa tabaarakallaahu fa lay nit ñi di ndogoo, muy biir jàkka yi. Incha Allahu rabbi danañ fa dem yóbbu fa li nga xam ne mooy ay café, yóbbu fa tamit fa tabaarakallaahu li nga xamante ne macha Allah mooy ay mburu, yóbbu fa tamit lépp loo xam ne maanaam luy tax doomu aadama bi mën cee ndogu ba yëg boppam, incha Allahu rabbi. Ñu defee ne foofu lay yem, mu jënd nag li nga xam ne mooy ay sijaada yu nooy nepp fa tabaarakallaahu. Sijaada yooyu nga xam ne macha Allah dañ cee juutal éponge mu nooy nepp, muy sijaada yu cher fa tabaarakallaahu, mu jënd ko incha Allahu rabbi, boole ko nag ak ay jàllaabi, ay jàllaabi yu weex tàll yoo xam ne dafa ànd ak ay big sax ci biir, macha Allah, nga xam ne yooyu qualité la, dina ko yóbbu ci jàkka yi, yóbbu ko ci jumaa yi, incha Allahu rabbi, ñu séddale ko imaam yi nga xam ne ñoo fay jiite. Xanaa kon innové bu ñu ko dee wax, Alaaji Thierno Moulay Sow moo tax. Bu ñuy wax tamit social, Alaaji Thierno Moulay Sow moo tax, ndax kenn mënul dem ci social te tuddoo Alaaji Thierno Moulay Sow. Képp koo xam ne incha Allahu rabbi yaa ngi dox ci social, moom ngay tàggu, ndax moom la fi Yàlla teg, mooy borom daaru laahi, mooy borom kun fa yakun. Kon fa innama amruhu isa arada say an yaqula lahu Thierno Moulay Sow kun fa yakun. Lii la Yàlla sunu borom dogal. Mën naa ne leen daal moom jant la, kuy bañ mu tiim la doo yeewoo ci réew mi. Kon ma leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi ñëwaat ak yéen ci beneen numéro, ci beneen facette, ñu continuer waat incha Allahu rabbi wéyal ak Thierno Moulay Sow ci weeru koor gi, king of the king, king all the king, Alaaji Thierno Moulay Sow. Lu ne fang kenn du ko jeex, asamaan la séentu bi jarul buuxante fa tabaarakallaahu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Maa ngi lay delloo ziyaare, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay. Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmani rahim. Maa ngi sant Yàlla, julli si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant suñ sëriñ, di ko ziyaare, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ak wér ak wérle, di ñaanal njabootam bi yëpp si biiri kër bi ak si biti. Man la Mariama Diallo Moule, damaa ñëwoon fii, Yàlla dogal ma ñëw si weeri koor bi fii pour ma ñëw faju ji. Ma fekkee nag ay addiya bi sëriñ bi dee joxe at bu ne. Maa ngi kontaan lool, maa ngi kontaan lool lool lool. Nit yi bëri nañ depuis fajar bi, ñu ngee binda, ñu ngee binda, ñu ngee binda. Amuñ fay sëriñ bi, na ko Yàlla fay, sàmm ko, sàmm njabootam bi yëpp. Ñu ngi kontaan, bàyyi naa ko ak Yàlla buur bi, na ko Yàlla fay. Munuma koo fay. Démb jàppale na ma lool lool lool, faj na ma, gisante na ak moom, kontaan naa, yaram bi tane na bu baax a baax a baax. Aw ma fayam, Yàlla laa ko bàyyee. Su ma waxee rek ma jooy. Waaye maa ngi nuyu Daaru Laay International, maa ngi nuyu sun président Ousmane Samsi Samarousi, di ko nuyu, di ko ziyaare. Moom tamit jàppal na ma bu baax a baax, di jàppal waa foofu yëpp, Daaru Laay yëpp. Maa ngi nuyu waa bureau bi yëpp, ku lim juum. Waa bureau bi maa ngi leen di ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne jërëjëf si liggéey bi. Maa ngi nuyu mulee mulee jigéen yi ak mulee mulee góor yi, di leen ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay. Maa ngi nuyu Daaru Laay Sénégal bi bu baax a baax, maa ngi nuyu Daaru Laay Gambie bi, Sénégal bi, maa ngi nuyu ñëpp, ku lim juum, di leen ziyaare. Kontaan rek, kontaan rek. Ñu ngi fi rek di liggéey, di toog, dara manqué wut fi, kenn xiifut, kenn marut. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di nuyu sëriñ bi bu baax a baax. Damaa kontaan lool, xool bi moo fees. Maa ngi nuyu nag tonton Soo bu baax a baax si sakar yi, ñu dañoo kontaan ñëpp waa Daaru Laay. Jërë ngeen jëf, kontaan la. Man la Mariama Diallo Moule. Ousmane jàppale na ma bu baax a baax, na ko Yàlla fay, na ko Yàlla fay bu baax a baax. Kenn amut fayam, man mii aw ma fayam. Guddi ak bëccëg maa ngi koy oo di ko gëtër rek. Tonton Ousmane yaram bi yëngatu na, daanu na, moo ma jàppale ba ma egsi fii. Jinna bi nangut ma ñëw.
Ñetti billet laa jënd, ñetteel bi laa fi egsi. Kontaan naa lool, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax. Moo xam lu mu bëgg na ko Yàlla defal, moom ak sëriñ bi daal. Ñu ngi ñaanal sëriñ bi bu baax a baax. Kontaan naa, jërë ngeen jëf, merci.
Waaw, ma bëggoon laa laaj rek ba xam bi nga dalee dox ba léegi ci wàllum social ak nii nga gis mbooloo mi def ko fii, mu wóor na ne Alaaji Thierno Moule Sow génne na lu tolloog maanaam 16 tonnes, lu ànd ak meew, ànd ak suukar, ànd ak lépp loo xam ne luy jëriñ doomu aadama la. Mbooloo mi daje fi nii, julliti Yàlla yi daje fi nii ci weeru koor bi, ndax loolu mës nga koo gis ku def ku doxee noonu ci social? Loolu laa la bëggoon a laaj.
Déedéet, musuma gis loolu, musuma gis loolu, musuma koo gis daal. Waaye nag dañoo kontaan, dañoo kontaan. Sëriñ bi Yàlla ak yonente bi la am. Yàlla mun naa def at mu ne mu def lu ëpp at bi, at buy ñëw na ko Yàlla def mu am, mu yokk, mu yokk, mu yokk, na ko Yàlla yokk baax baax, sàmm ko rek, sàmm njaboot bi. Nañ ko ñaanal rek gudd fan ak wér gu yaram, mu am at mu yàgga fi lool rek. Waaw, ba set setaam yi ak ñu ko toppa sax, ñu ko génnee di ko weer, muy faj nit yi, di maye, di génnee lii. Dañoo kontaan, macha Allah, sant Yàlla torop torop torop, kontaan la. Jërëjëf.
Waaw, yéen ñi nga xam ne da ngeen a nekk maanaam ci biti réew, lu mel ne Angleterre wala États-Unis, yéen des fois da ngeen di jékki-jékki maanaam li nga xam ne dañu ko tuddee jinne wala rab wala yu mel noonu di feeñu ci yéen, fa tabaarakallaahu, maanaam yëg-yëg bi ngeen di am maanaam ba sentir ne Alaaji Thierno Moule Sow moo mën a faj seen aajo, loolu nan la leen di dikkee? Lu ngeen di gént la wala lu ngeen di gis la wala yëg-yëg bi nu muy ñëwee ci yéen daal man?
Man mi ma commencé si man mi, man naka laa ko gisee ak naka laa ko xamee. Man damaa ñëwoon fii, sëriñ bi dama ko dee gis si YouTube bi, ma ne kii da dee wone proof, ma ne kii gom naa ko, musuma gis ku wone proof sëriñ bi, gom naa ko, musuma dem si sëriñ. Moom mooy suma njëkk a sëriñ si àddina. Dama bugga nag man ak moom ak waa ñëpp ñu nekk ñëpp ñu ko gom ñëpp biiri aljanna, ñu nag moom la. Waaw, ñun dañoo kontaan rek si moom. Man jinna moo ma boole ak sëriñ bi, du nit, jinna, jinna bu baax moo ma boole ak sëriñ bi. Waaw, kontaan rek, kontaan si moom. Yàlla moo ko may xam-xam bi. Waaw, na Yàlla def na. Maa ngi ñaanal ñëpp ñu amut kayit di am kayit ñëw faju, ñu am kayit Yàlla dogal ñu ñëw siyaare sëriñ bi. Loolu rek laa dee ñaan, ñëpp ñëw, ñëpp ñëw. Dañoo kontaan ci moom, am ñu fayam, Yàlla moo am fayam, na ko Yàlla fay. Dañoo kontaan. Man nag maa ngi fi de, demaguma, maa ngi fi. Xol bi moo fees, kenn amut fayam.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, macha Allah, dafa mel ne fiñ la jàpp ci maanaam question dafa mel ne laal na sa biir xol, ndax Alaaji Thierno Moule Sow moo mel noonu. Moom fa tabaarakallaahu, boo ko tuddee rek xol yi day jóg. Maanaam question yi bu xawee bëri tuuti rek, fa tabaarakallaahu, da ngay gis ne nit ki xolam lay waxee, ndaxte lu ne fàng kenn du ko jeex. Alaaji Thierno Moule Sow moo mel noonu, ndax bari na ñoo xam ne bitim réew ñu ngi koy contacter, amuñu këyit, ñii amuñu liggéey, ñii jafe-jafe yi bëri nañ, ñii ñu leen di xeex ci ay place ak ay yu mel noonu. Léeg-léeg yu mel noonu bu ngeen ko jànkontee ba jokkoog sëriñ bi ba fa tabaarakallaahu ngeen dégganteeg moom rek, dafa mel ne day am loo xam ne day ñëw protéger leen, wala jëmmi sëriñ bi daal laa jàpp ne man mooy jekki-jekki ñëw ci seen kaw wala yooyu daal. Man loolu daal bëggoon naa la ci laaj tuuti daal.
Waaw, loolu dëgg la loo wax, question boobu. Waaw, loolu baax na de, loolu dëgg la. Suñ demee pour lii, how to call it, suñ am luñ jafe rek, sëriñ bi la ñooy oo. Sëriñ bi moo ñu dee ñëw di wàllu, di uy suñu, du ñu dañu defal luñ bugg a daal. Luñ ñaan rek, lu dëgër rek, suñ ooyee sëriñ bi rek day ñëw. Man bi fem bi laa jënd si moom, waaye di bés bu bi fem bi ñëw, moom moo fa taxaw, moom moo fa nekka ba tey nii, moom ma fa nekkal. Waaw, su ma jooyee moom la, su ma waxee turam sax da dee ñëw, mu ne ma: "Mariama, maa ngi nii," mu jàppale ma. Yàlla ak moom, Yàlla ak moom ak yenonte bi laa sant. Maa ngi sant Yàlla ak julli si Seydina Muhammad ak si sëriñ bi. Man awma kenn, Yàlla ak yonente bi ak sëriñ bi laa am. Waaw, jërëjëf, kontaan na si témoignage bi, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, merci beaucoup. Kooku mu bokkoon ci ñi nga xam ne Alaaji Thierno Moule Sow fekk na leen fa tabarakallahu ca international bi. Nga xam ne Alaaji Thierno Moule Sow mi ngi fépp. Mooy li may wax rek, jant la, ku bañ mu tiim la bul dox ci kaw suuf. Fu waay nekk defe ne Thierno gisu la, mi ngi lay gis. Fu waay nekk, fu taalibe mënti nekk, ah, fa tabarakallahu mi ngi lay teg loxo di la gis, di la wallu saa su ne nag. Donc ma bëggoon a wéyalaat benn waxtaan bu ndaw rek ci macha Allahu ñi nga xamante ne fa tabarakallahu ñoo ñëw Daaru Laahi. Ah, nga gis ne sëriñ bi macha Allah mi ngi dox ci social, di dox ci maanaam dimbali jaami Yàlla yi, dund jël dund bu bari lu tolloog 16 tonnes wàcce na ko, ndaxte nag bu leen fàtte ne 111 millions la génne fa tabaarakallaahu. Ah, ki nga xam ne nag mooy madame Sow la ren teg na ca 500 000. Ki nga xamante ne nag mooy Presse Moulé, ah, le futur roi, Moom tamit teg na ca 500 000 fa tabaarakallaahu, muy 111 millions. Du ay caaxaan. Lii la Alaaji Thierno Moulay Sow génne fa tabaarakallaahu pour nag séddale ko jaami Yàlla yi. Def na ci lu mel ne meew fa tabaarakallaahu, def na ci lu mel ne suukar, def na ci macha allahu 16 tonnes ceeb wàccee na ko fi fa tabaarakallaahu. Te nee na du yem foofu, ndax day continuer, ndax weeru koor gi 30 fan la, incha allahu rabbi, bu ko Yàlla dogalee. Kon donc damaa bëgg a dugg ci biir gaa yi nag, laaj leen maanaam ñoom naka la ñu dundee li ak nan lañ ko gisee, ndaxte li am fii amul fenn, fii mooy Daaru Laahi. Kon léegi nag xaaral mu wëyal jël benn question, benn personne rek mu am lu ma laaye biir ci Alaaji Thierno Moulay Sow, don yi nga xam ne mi ngi koy def jëmale ko ci nit ñi, jëmale ko ci jàkka yi, jëmale ko ci daara yi, macha allahu. Ma introsé ci benn wala ñaari personne rek, ma laaj leen fa tabaarakallaahu. Kon Ma di la laaj sa tur ak sa sant.
Maa ngi lay fay. Maa ngi tudd Fatou Der.
Waaw, macha allah. Léegi dañ la bëggoon laaj noo gisee nga xam ne Alaaji Thierno Moulay Sow mi ngi koy def ci jaami Yàlla yi.
Waa, Thierno Moulay Sow de mi ngi jàppale jaamu Yàlla yi, ndax bu weeru koor jotee dina defa jënd ceeb yu bari, tàndarma, suukar, jox ko jaamu Yàlla yi, dem ci jàkk yi jox fa ndogu, jënd ay abbaaya jox ko nit ñi. Xaalis bi tamit noonu, àjjuma di yenn saa yi day def ay enveloppe di joxe enveloppe, ku ñëw mu romb jox la enveloppe. Vraiment daal mi ngi ñuy jàppale, mi ngi dimbale nit ñi. Waaw, mi ngi def daal te Yàlla tax, waaw.
Ma wax ne ndaje yu mel nii, est-ce que mës nga ko di teewee wala mës ngay gis ku koy def fii ci Sénégal en direct nii? Ndax sëriñ bi daf ci jublu jàngale. Jàngale bi nag mooy maanaam ñi nga xam ne suñu borom dénk na leen ñu war a mën a jàppale jaami Yàlla yi, ndax nee na moom jubluwaayam mooy maanaam nit ñi nga xam ne suñu borom dénk na leen ñu ciy jàppale doomu aadama. Ma lay laaj ba xam mës nga gis lu mel nii feneen ou pas?
Ah, man de mosuma faa teew, mosuma faa teew, mosuma faa gis. Man daal bi ma ñëwee fii yàgg naa fi, 2007 ba tey, mais maa ngi koy doog a gis fii. Xëy na nag peut-être am na ñuy def te duñu wane, mais daal man gisuma ko. Man daal li ma gis fii moom, fii laa ko gisee. Daaw ak ren daal maa ngi koy gis, parce que daan na ma romb ak ay xalem, daan koy di ko yóbbu ci jàkk ji. Xale yi ndogu jotee, balaa ndogu jot nii lan ma daan rombee sama buntu kër, dem ca jàkk ya def seen termusu café, mburu, def lépp ànd ak set weex tàll, ay gants sax dañ koy sol, dara du leen laal, yóbbu jox jaamu Yàlla yi. Vraiment daal mi ngi jàppale jaamu Yàlla yi.
Macha allahu. Léegi Fallou, sama caméraman ci TMS TV, léegi ma bëggoon laa laaj tey boo amoon loo bëgg a wax sëriñ bi, macha allahu, lan lay doon?
Maanaam wax ko rek ca kaw ca kanam rek, ndax ñi fi taxaw ñëpp nga jox leen ceeb ak dëwlin, am na ñoo xam ne xëy na ba nga leen ko joxee yëg-yëg biñ ciy am, mbégte biñ ciy am, loolu rek dafa neex ci xol. Di ko ñaanal tamit ca kaw ca kanam rek, lépp lu mu ragal Yàlla bu mu ko gis, te di gën a jàppale nit ñi, parce que nit ki daal bu la Yàlla dénkee da ngay xool sa gannaaw, xool néew di doole ñi amul ñi nga jàppale leen, parce que loolu mooy àdduna. Waaw, jàppale leen ci tous les côtés, ba ci faj bi sax dama ciy gën a insister, même faj bi, parce que man toujours damay dugg ci YouTube bi, dama koy xool, ñoo dëkk, dama koy xool, day faj ba vraiment da ngay day faj ba nit ki bu toogee sax yow da lay yéem. Li may mën a wax tamit muy gën a daal jàppale nit ñi tamit ci faj bi, surtout ci faj bi. Faj bi tamit da leen jàppale, ndax nit ki tamit boo ko joxee tamit mu lekk ci wér gu yaramam tamit nga jàppale ko. Te lu amaana gis naa tamit mi ngi ci jàpp, mais na gën a jàpp tamit ci faj bi, gën a dimbale nit ñi comme ni mu koy defee. Kontaan nañ ci moom, ñun ñu dëkk ak moom vraiment kontaan nañu.
Jërëjëf soxna si, kon ñu ngi lay ñaanal di la wax ba beneen yoon incha allah ci beneen numéro. Di gërëm nag waa TMS TV, di gërëm tamit Fallou bi nga xam ne moom laa feggool ci caméra bi, macha allah. Nga gis ne Alpha Séni mi ngi ne la toog fa tabaarakallaahu di inscrire jaami Yàlla yi. Nga gis ne nit ñi tamit fa tabaarakallaahu ba léegi ñu ngi wëyal di bindu, macha allah. Alaaji Thierno Moulay Sow nag nii la koy doxalee fii ci Daaru Laahi, macha allah. Ah, gis ngeen nag fii mooy clinique bi, ah, mu koy defee fii nag, macha allah, ci Cambérène, ci terrain gaal gi, macha allah. Nga gis ne nit ñi nag fa tabaarakallaahu ñi ngi ñëw di gën di bindu, ndax nag bu leen fàtte ne sëriñ bi ren dafa yokk loxoom fa tabaarakallaahu, macha allah. Nga gis nag sëriñ mu léegi noonu ci ginnaaw nekk ci kafe gi, macha allah. Ah, kon nag ñu ngi leen di bàyyi ba ci kanam tuuti ñu wéyalaat incha allahu. Waaw, mais daal nii daal la fi demee ci kër Alaaji Thierno Moulay Sow, borom Daaru Laahi, borom kun fa yàkkoon. Ñu ngi koy ziar bu baax nag, di ko bëggee, di bëggee famille bi yëpp, di bëggee ñëpp, macha allah. Di ñaanal Alaaji Thierno Moulay Sow, Yàlla na ko sunu borom yokk fa tabaarakallaahu. Kon nag asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Kon maa ngi leen di bàyyi ba ci kanam ñu dellu si waat nekkaat ci commentaire yi ci TMS TV avec Fallou ci caméraman bi, macha allahu. Jërë ngeen jëf, ba ci kanam.
Le Groupe de la TMS TV et Thierno Moule Sow, le khalife général des djinns, souhaite un saint temps de carême à toute la communauté musulmane.